Yonent bi dafa toog bés ni ko xawma kan de, waaye yow may sa Abu Zara. Aïcha ni ko luy Abu Zara? Mu ni ko bi lislaam ñëwagul ci temps wu jaahiliya. Mu ni ko fukki jigéen ak benn dañu toog ni nañu jëw sunu jëkkër yi. Fukki jigéen ak benn toog ni tey nag nañu jëw sunu jëkkër yi. Mu ni juróom ci ñoom wax lu mel ni xeme, juróom benn yi tagg seen jëkkër ba nga sopp leen. Mu ni ko ñi tagg seen jëkkër nag seen juróom benneel ba mooy Ummu Zara. Dinaa la nettali nag 11 yépp ba nga xam kan mooy Abu Zara. Ñu laaj jigéen ji jëkk ki doon xas jëkkër ji, ko yow sa jëkkër nu mu mel? Mu ni zawji laxmu jamal gatha bi jabalin waar la sahlin fa yurtaqa wala saminin fa yuntaqa. Yaa un tabaqa. Mu ni zawji laxmu jamal gatha bi jabalin waar la sahlin fa yurtaqa wala saminin fa yuntaqa. Yow sa jëkkër nu mu mel? Mu ne xam ngeen yàpp gëléem. Mu ne bu duufoon sax baax. Mu ni duuful te ba noppi ñu ngi ko teg ca kaw tund wa, ni ku ko jëliwul doo ca jot. Mu ni te bala nga caa jot fekk nga suur. Mu ni koo koy sama jëkkër. Yàpp gëléem te bu duufoon sax jar ko, waaye duuful. Bu doon dañ koo teg fii sax à la rigueur, waaye ñu ngi ko teg ca tund wa, bala ngay dox ba jëli ko suur ci diggante bi. Mu ni ko koy sama jëkkër. Ah, ni ko loo ci jublu? Mu ni dafa ràgg. Góor gu ràgg la, boo ko gisee da nga def ne léegi mu dee. Mu ni waaye ni mu ràgge noonu la jafe, bala ngaa jot ci moom dara daa ca dem ba faf gedd mu soxla koo jox. Mu ne man sama jëkkër noonu la mel. Ñu ni beneen jigéen bi ci des, ñaareel bi, yow sa jëkkër nu mu mel? Mu ne zawji ayayaun tabaqa. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne alay ci góor mooy góor gu nga xam ni défaut yi daje yi ngay boole ci góor ñëpp, boo ko boole moom dafa daje si ci moom. Moo gën a nay góor yi, moo gën a naqari deret góor ñi, moo gën a doy waar góor ñi, moo gën a yare di ko góor ñi, di ko lim ba jigéen ñëpp taf seen jigéen. Mu ne leen moo yës ñëpp. Mu leen ba ca des nag day tiitaru rek waaye du góor. Mu ni guddi damay gësëm gësëm waaye dara. Chee am na jigéen ñu garaaw. Ñu ne ko ak ban? Mu ni ba ca des nag mooy yées. Mu ni jàmmam sax dafa metti. Mu ni góor gu nga xam ni jàmmam sax dafa metti, ku sa jàmm metti nag saw ay taxul ñuy wax. Mu ni sama jëkkër noonu la mel. Ah, tey nag ca Thiès Yéen góor ñi yéen a doon xasi jigéen ñi. Kon nag baye boo ngeen muñ seen bos. Waaw, gisoon naa ñu bég ca Cees nag di xool jigéen yaay tey. Waaw kay, waaw, waaye boo ñun ñëpp ñu daal di waaj rek. Waaw, ñu ni ñetteel bi, yow sa jëkkër nu mu mel? Mu xaqataay ni zawji ida akala laf wa ida shariba staf wa ida raqada altaf wala yudxil alkaf xatta yacrifa albath. Avec une telle éloquence. Ñu ni ko yow sa jëkkër nu mu mel? Mu ni ndab loo ko taaj mu ñett ko. Mu ni ko pot boo ko maye ndox mu naan ko ba mucc ko. Mu ni te bu guddi jotee buy lal lal di xandoor. Mu ni te bu ko Yàlla nattoo ba mu war a séq ak yow guddi, bu loxoom duggee ci sa biir rekk, bu fekkee taab ca taab ba la jëm, ndax ñàkk xam àdduna. Jigéen ji nga bëgg a àndal nag fekk mu am taab, nga jël sa loxo ni ko duut ca taab ba, yaa ko rey. Waxin la. Waaw, koo xam ne bu lekkee ñedd, bu naanee muucu, te bu laalee lal xandoor, te bu lambee gaañ, jaru ko. Moom la wax. Waaw, am njàng la rek, lu ci ne discipline lay laaj, bu ko kenn ree mu jeex. Waaw, ñu ni ku ñeenteel gi yow nag, mu ni zawji al ashtaq in antiq utlaq wa in askut uglaq. Bii kenn bësu ko gis di chet. Mu ni sama jëkkër, waaw, mu ni moo metti, ndax jëkkër bu nga xam ni yow miy jabaram mënoo doon dara ci moom, léppam def la koy nëbb, lu mu dugg boo ca laalee mu tukkal sa àdduna. Mu ni boo waxee ñu fase, te boo noppee yàgg yàgg ku ñu ajal pase yaay yéen a yem. Xam nga ku ñu ajal pase ni la boo defee nangam ma wàcc la, xam nga dootoo xam ci loo ne. Mu ne nag maag moom ci loolu la ñu ne, bu ma waxee génn kër gi, bu ma waxul it maag ku ñu ajal pase yem. Mu ne waaw, defe ngeen ni góor gu mel nii nu ñuy dundeek moom? Ñu ne ah wallaay metti na kay, metti na kay. Ñu ne waa ku juróom gi? Mu ni te ngeen maa jéggal rek. Mu ne zawji laa uniihu xabara bal adaruhu maa nafsi. Mu ne leen sarax leen ma rek, bu leen ma laaj, ndax li ma xam bu ma ko waxee du baax. Ah, dañ ni kenn dëgg ndax rek li mu mel rus naa di ko nettali, comme rus naa ko nag ma fa noppi, ndax lu yées ci góor rek mu ngi ci moom. Kon nag jarul ma di ko tudd benn par benn, daal di jig-jig rek rangoñ ji génn. Waaw, moo tax juróom yooyu kenn ku ne loolu nga wax ci sa jëkkër. Ñu ne ñiy tagg nag kenn ku ci ne noo, kenn ku jëkki ki ñu ne ko noo gisee sa jëkkër? Mu ne zawji laylu tahaama la xar wala qar la maxaafat wala saamat. Ñu ni ko ayow sa jëkkër mooy kan? Mu ni guddik weer wu génn la, tàngul ba di ma lakk, seddul ba di ma lor, Defuma lu ma koy ragale, wanuma it lu may yokkati ci moom. Bu ma toogee ak moom nekk naa à l'aise, lu ma bëgg a wax ak moom danaa ko wax ak moom. Ñu ne ko ah yow da waaye sa góor gi baax na waay. Ah, ñu ne ku ñaareel ki yow nag sa jëkkër, mu ne ah ndeysaan zawji de al massu massu arnab wa riixu riixu zarnab wannaasu yaglib wa ana aglib. Ndeysaan. Ñu ko yow sa jëkkër nu mu mel? Mu ne ndeysaan lewet rek, boo tegee sa loxo ci kawam sax da ngay defe ni lëkk ngay raay ndax lewet. Mu ne nag waxuma la parfum ba, bu laalee parfum rek nga dem laaxira. Waaw, parfum yi moo laal kenn du ko laal. Waaw, ñu ne ko ak ban? Mu ne bu génnee di gaynde kenn ñemewu ko, waaye bu dugg see di muus ci man. Bu génnee ci biti góor ñëpp ragal ko ndax gaynde la, waaye bu ñëwee ci man di muus, mu ne ragal ma taxul, daf ma teral. Waaw, ñu ko yow de kon sa jëkkër ji baax na. Ñu ni ñetteel bi yow nag, mu ni zawji rafiul imaad azimu ramad tawilu najaad qaribu lbeyti min annaad. Araba ko daan wax. Yow nag sa jëkkër yow mooy kan? Mu ne ah, foo séenee këru kaw rek xamal ni mooma, ndax ñoom boobu arab këru kaw dañ koy def pour ñi amul fu ñu dal, jubali fa pour dal fa. Waaw, mu ni ko doomam nag, doomam bis bu ne dañuy sàkk di tuuri. Waxin la ci togg bu bare. Kër bu fekkee ni toggam dafa bare, fukk doomam di bare. Moo tax mu ne ko bis bu ne ci tibb doom tuuri ci la ñu dëkk, ndax ñamoo ganale. Waaw, mu ni te bi ci des itam moo di bu jàmbaar yépp ne bëreet jëm ca xare ba, bu génnee rek ñu xajal ko, ndax xam ni la mu ca man kenn mënu ko. Waaye it ba ci ëpp doole mooy ni ñu ko respecté ci biir kër gi, bu génnee dem ca mbooloo ma it noonu lañ koy respecté, parce que li mu tekki ci kër gi loolu la tekki ci pénc ba. Waaw, mu ne ko koy sama jëkkër, ñu ne ko ah yow di sa jëkkër ji baax na. Ñu laaj ku juróomeel ki, ku ñeenteel ki, ni ko yow nag sa jëkkër, mu ne ah zawji in xaraja asad wa in daxala fahad laa yasalu amma ahad. Jeex na. Ñu ne ko yow sa jëkkër nag, mu ne ah góor dëgg la, bu génnee ci biti rek nga xam ne góor la, kenn yebu ko. Waaye nag ndeysaan bu dugg see jeex na, bu dugg ci kër gi rek nga dégg mu nelaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ni bokkul ci góor yi nga xam ni dañuy inspecter seen kër, bu ñu ñëwee ku ne ñu seetloo yendoog di enquête, di laaj foo nekkoon ak ku fi yendoog. Mais am na góor yu mel noonu. Moom nag ndeysaan ci kersa, bu xasee ba dugg si rek dugg na néegam, du jéem toppatoo lu xew ci kër gi, lu ñu fi yendoog lu ñu fi deful, yoonam newu ci. Waaye ba ci gën a neex mooy mosuma jox alal mukk ba di ma laaj foo ko def. Lu ma xas jox rek, ba ma ko xasee ba yóbbu pare na ca. Mu ni ko koy sama jëkkër, ñun ko ah yow kat sa jëkkër baax na kat. Waaw, ñu ni ku juróomeel ki yow nag sa jëkkër, mu ne ah laaj leen ko gëléem yi. Ah, sama jëkkër laaj leen ko gëléem yi, laaj leen ko xar yi, laaj leen ko ganaar yi, ñoo ko xam. Waaw, bis bu na ñu am ngan te soow du wàññiku, yax du ma yàpp du manqué. Waaw, mu ni moo tax kuy am lu la naqadi gëléem lay doon, wala nag, wala xar, wala ganaar.
Waaye ñun nit ñi kay yëpp yemb na, dara manqué wul. Waaw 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 waaw. Ñu laaj ko juróom-benneel ki nag ni ko yow sa jëkkër nekkate mooy Ummu Zara. Mu ni man nag duma leen wax kanay sama jëkkër, dama leen di wax fameem. Kenn mësul gis lool. Ñu ni ko sa jëkkër kan mooy kan? Mu ni mooy góor gu baax ga. Nan la ko waxee? Mooy góor gu baax ga, mooy Abu Zara. Ñu ko Abu Zara mooy kan? Mu ne moo ma fekk fa ma dëkk ak yama xam ak yama tàmm yépp, mu jël ma indi ma këram. Bu ma sama waa kër teddalilee, moom teral na ma. Waaw. Bu ma sama waa kër tuutalee, moom màggal na ma. Waaw. Mu ni te itam sama nopp wéetul, sama baat wéetul, sama noppa ngay sagu, sama baata ngay sagu ndax Yàlla ak moom. Mu ni làmb leen samay përëg, ba may ñëw benn góor bëgguma xool, waaye tey góor bu ma xool di nga xam ni ki ma nekkal defar na ma. Mu ne bis bu ne ma biddanti. Mu ni te góor buy bàyyi jigéenam muy biddanti, xamal ni seetaanu ko ndax wutal na ko koy defaral. Waaw. Mu ne ba ca desit ci yàq ndox laa dëkk, ma lay xamal ni dara manqué wu fa, damay sangu nu ma neexe, di naan nu ma neexe, di fóot nu ma neexe, di yàq ndox te kenn du ma ko tere. Mu ne te ba ca des kat léeg-léeg ma rëccale sax wax naka su dul noonu, waaye kenn du ko xam ci moom. Dana fexe ba réparé ko te duma xam ni wax naa toj toj. Waaw. Mu ni kooku mooy moom. Waaye ma wax leen doom ju góor ji. Doom ju góor gi mooy xale bu lewet boobu nga xam ni ku mu gis teral la, te ku tolloog ndeyam nee na la yaay, te ku tolloog baayam nee na la baay, te li moroomam yi di foye sax du ko foye ndax bàyyi xel ni baayam ay nawle. Waaw. Ñu ni ko waa ak kan? Mu ni doom ju jigéen ji, laaw la cat. Waaw, noonu la ko waxee, laaw la cat. Ñu ni ko lan? Mu ni mbubb du kole, mbubb du kole ci gannaaw ndax na ko Yàlla bindee, waaye mbubb du kole ci kanam ndax dënn ba. Waxin la, araba koy waxe noonu. Dañuy wane ni jigéen buñ la nee mbubbam du kole rek mooy Yàlla may na ko taaru yaram. Waaw. Mu ni waaye boobu nag du taxul may wax, man mii ndeyam, man mii ndeyam duma ko xool mukk ba jéppi ko, ndax yëg naa ni jom bu nekk ci man nekk na ci moom. Ah. Mu ne te it ba ci gën a neex mooy bu sëppoo ci véranda wu kër gi, nee na nga gis moroom yi jigéenam yëpp génn ci mbedd mi di ko seetaan ndax bëggoon a mel ni mu mel. Mu ne koo koy doom bu jigéen bi. Ñu ne ko ak kan? Mu ni yaayu Abu Zara. Mu ni fa mu doon séyee ñaawu fa. Dégg nga boobu baat, fa mu doon séyee ñaawu fa, ndax yépp a ngi ni gàdd ci kër gi. Gan gu dugg dootu moranke, mbokk mu dugg dootoo fa gëj. Ah. Mu ne xarit bu ñëw yaatu nga fa. Mu ne ndax Yàlla miin teranga ak yar ay doomam ci teranga. Mu ne leen nag kookoy sama jëkkër, kookoy doomam bu góor, kookoy doomam bu jigéen, kiyey ndeyam. Ma di leen laaj ndax yéen a ma gën jëkkër wala maa leen gën jëkkër? Ñu ko ah, yow nag yaa ñu gën jëkkër, ndax ñun sunu jëkkër rek la ñu tudd, yow nag tudd nga ñéppam. Waaw. Yonent bi nag ni Aïcha, mu ni ko kooku ñuy wax Abu Zara, mu ni ko may moom ci yow. Waaw, ndax lépp lu mu defal Ummu Zara rek defal naa la ko. Waaw. Aïcha ni ko ku santul nit doo sant Yàlla. Waaw, ku santul nit doo sant Yàlla. Kon nag man du ma sant ndey, du ma sant baay, lu may sant yow laa koy sant, ndax nu ma mel yow. Waaw. Bu ko defee kon Kon wane ne ni am na yu jigéen di sonn def ko ci boppam, melal ko ci boppam, waaye it am na ci lu nga xam ni boo ko xoolee da ngay xam ni loxo Yàlla nga ci biir. Waaw, moo tax nag Yàlla sédd jigéen ci wàllu personnalité du tere nga xam ni jigéen it am na tempérament. Lu Yàlla sédd jigéen may bu mu mën a am, léeg-léeg mu am tempérament jigéen dootul gis yonent, dootul gis keneen. Waaw, bis yonent bi ci intimité yooyu muy am toujours dafay xool Sayyidatuna Aïcha di ree, nga xaritam la woon, di ree di ree. Aïcha ni ko sa ree yi foo ko ree rek am na lu ma bëgg a wax. Mu ni ko Yàllaa leen may rek, dama xam ni Yàllaa leen may. Mu ni ko am, moo ni ko ci yéen laa gis ku nga xam ni bu seen jikko ñëwee ak ku ngeen mën a nekkaleeg nu cëram mën a toll di ngeen ko ko wan. Aïcha ni ko ci lan? Mu ni ko ni may seetloo boo meree ak boo bégee. Mu ni ko man? Mu ni ko yow kay. Mu ni ko ci ban seetlu? Mu ni ko gis nga boo bégee ci man. Mu ni ko ah. Mu ni ko booy giñ ci man ngay giñe, laa fa wa rabbi Muhammad ngay wax. Mu ni ko waaye bis boo meree ci man, ah, mu ni ko booy giñ danga ma fiy ba, danga naan laa fa wa rabbi Ibrahim. Waaw. Mu ree ni ko yow daal lu ne yaa koy seetlu rek. Waaw. Mu ni ko ah, dinañ leen seetlu nag. Waaw. Mu ni ko waaye gis nga yàqul dara, parce que it am na lu nga xam ne ci yéen du tere li Yàlla def ci yéen mu def ko ci yéen. Waaw waaw. Bu ko defee nag loolu it yonent bi wax ko, du tere jigéen di wattu. Waaw. Yonent bi melal leen noonu, wan leen niit loolu du tere li ngeen doon ngeen doon ko, du tere jigéen di wattu. Parce que yonent bi mën na am yërmande boppam, am lu mu nangu, mais Yàlla am na lu yonent bi marché te Yàlla du ca marché. Moo tax wattu di baax. Xam nga dafay dellu si ca soxna ba Seyid Cheikh doon nettali ca kër jëmb. Soxna sañu yare sagoom, mu mel ca seen kër nu ko neex, ba xëy bés ñu dem may ko benn nitu Yàlla. Ñu indi ko mu sëy si ci guddi gi, gisagul góor gi. Léegi te def di góor yu Yàlla yooyu nga xam ne rek seen wax barewul. Moom it nag muy jigéen bu xaw a bari affaire te xaw a jonge tuuti. Bañ ko indee ci guddi gi nag, comme dafa xaw a guddi, yeneen jigéen yee ko accueillir. Ba ca suba ga nag góor gi soog a ñëw nuyoo si. Naka la góor gi nuyoo seeg xaal bi mu ko gisee ak jigéen bu jonge te bari affaire. Mu ni ko moo yow mi yaay sama jëkkër? Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko man de Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Góor gi dugg ci néeg bi, génnaat rek, génne bagage yi tegal ko. Mu ni ko lii nag? Mu ni ko ah, yaa ñaan ku màgg, ñaan nga ku màgg, comme nee nga Yàlla na ma Yàlla musal, Yàlla na la Yàlla musal ci man, tey moo musal la ci man. Mu ni ko dama doon kaf. Mu ni ko am na ku kenn dul kafal. Waaw, kaf kenn du ca dugal Yàlla. Comme nee nga na ma na la musal ci man, musal na la ci man, nuyul ma say bokk. Mu dugg yéeg kaw lu ne woo ko ne, mu ne ko ah, jeex jeex na, parce que dafa am ñu nga xam ne xamuñu ay kaf yu ñàkk fay.
Seen lépp dañ ko ormal, ormal Yàlla, ormal yonent, ormal ñu baax. Moo tax boo ci dugalee lu ci bokk rek, àdduna tukki. Moo tax di nga defaat lu nekk nag pour bëgg a réparer, fekk pare nañ ca. Waaw, moo tax il faut faire très attention. Waaw, moo tax boo gisee façon boobu Yàlla doon waxi ñoom Sayyidatna Hafsa, Sayyidatna Aïcha, te ñu wax leen ko Cees, in tatuuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Loolu la, dafa am yu nga xam ni bu la affaire jigéen jàpp, waaw, gaawal rek réparer ko, parce que lu ne xaj na ci. Waaw, lu ne xaj na ci. Waaw, lu ne xaj na ci. Moo tax am na yoo xam ne bu dikki, bu la affaire jigéen ak affaire ñëg jàpp, réparer ko. Waaw, ndax it daf ci am yu nga xam ni Yàlla daf ciy am cër, te bu ca duggee rek affaire bi mën na jël beneen ampleur. Waaw, looloo tax kon góor, jigéen ak góor ku ci nekk dafa am lu ñu la sédde. Waaw, góor day daan doole, daan doole moom lañ koy doye, parce que ku yor kër ñu yaakaar la, demal daani sa doole, loolu lañ koy doyee. Waaye jigéen liñ koy doyee mooy mu yëwanal pénc. Yëwanal pénc mi nag moo tax baatu li taskunu ilayha am na ñu ko déggul. Bu fekkee da nga defe ne li taskunu ilayha mooy ba boo sonnee ca tool yi rek, wala nga sonnee ca boutique ba, boo wàccee daal di ñëw ak sa tiitaru, daal di summeeku nag, gaaw dese sous-vêtement, tëdd fii, nijaay ma bësal la tànk yi, nijaay ma raxasal la tànk yi, indi njar fii nga di kii. Déedéet, li taskunu ilayha ëpp na loolu, parce que seen góor gi moom dafa am fayda. Nee na raxasal sa jëkkër tànk, nee na ca la ñàkk fayda yam, parce que tànk yi tilim foog na la wax fan la demoon ba mu tilim ba noppi. Na la wax fan la demoon ba mu tilim ba noppi nga soog koo raxas, waxin la. Waaye itam xëy na am na yoo xam ni jigéen a cay wane bëgg sëyam ak mën a sëyam, mais itam jigéen boo ko jàppee nawle, am na loo xam ni même bu lu ko bëggee defal, am na looy lànk. Il faut dire la vérité, am na looy lànk parce que da nga koy jàppe nawle, du yegg fenn fi. Waaw, waaye nag koo gis bu ko jabaram nag nangulu lenn li sax, moom ci boppam mu proposé ko ko lu ne mu teg ko jabaram, c'est parce que ngeen baal ma, genre mbaam la ko jàppe. Waaw, waaye nag na nga xam ne toujours ki nga jàppe mbaam, bu doom ji ñëwee sa doom lay doon, moom it mbaam lay doon. Waaw, kon nag boo bëggee sa doom ñëw, boo ko xoolee xam ni kii yow a, da ngay teel a teelal ndeyam,